Maa la ko wax.
Ubbi leen tuuti rek ngeen moytu gaay.
Ci kaw ci kaw ci kaw. Ñaaña Gay Gana. Ñaaña Gay Gana. Ma ne ko Momar Ndiaye ngi noonu. Kay la sama doom jaa ngi nii. Ay Serigne Ndiaye ma ne ko mu doon mel ci waaye tey mu place ñoo ci lamb ji. Moo di mel ni Moustapha Gueye moo ñëw ci ko léegi ba Lagos. Alaaji Moustapha Thiam la ñuy woowee sa baay. Abi Fall mi ñu Moustapha Fall la ñuy woowee sa yaay. Moo ñëw ci ko léegi li nga def barki démb ci Balla Gaye wax nañ ko ndax dama wax ne lii suuf sa carrière boo ko def ba mu jeex. Yow Mor ñëwal ci biir lamb ba mu jeex. Maa la ko wax. Ah, dama ne ko ñu ko Matar ci la xare Diop.
Kese. Xarañ Lo kese.
Matar ci la xare Diop.
Eh tubaab, kaay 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 wax fii.
Ngoone Mbengue yaay Diop. Dama wax ne fii ñu def arène nationale bi ci la sama daanu le 8 février 1835.
Kaay wax fii.
Le président Momar Ndiaye noonu. Modou Gueye, Issakha Diop, Modou Gueye, président ASC Pikine, di nekk impôt domaine. Pikine gépp ngi lay sant nag. Pikine gépp ngi lay ñaanal Yàlla. Gis nañu ni nga defee Ama, gis nañu ni nga jàppale Ama. Issakha Diop, tu es fier de cette Pikine. Ci làmb. Ah, sama xarit.
Ay ñaaxarañ.